Kontaan rek, kontaan rek, wax dëgg Yàlla, parce que sama maam moom nekkoon na jigéen bu baax, jigéen bu am jom, bu nangoon a liggéey, bëgg ñëpp. Loolu moom moo waral lii nii. Boo gisee turandoo yi ni mu baree nii, macha Allah, nga xam ne nit ku baax la woon, parce que ku baax kese la ñuy jël doom di ko tuddee. Nekkoon jàmbaar aussi tamit, nekk jigéen ju mën góor, macha Allah. Lu mu dund ak sama maam, sama maam moom nekkoon na nit koo xamante ni turandoom bu mu toogal nga yaakaar ni yow la gën a bëgg. Man tout le temps damay jàpp ni man sama maam man la gën a bëgg si turandoo, alors que du man kese. Mu nekkoon nit ku baax, ku yaatu, koo xamante ni moom, macha Allah, ku bëgg sëñ Babacar. Wax dëgg Yàlla, ku bëgg nit, ku bëgg sëñ Babacar, bëgg njabootam yëpp. Pape Ibou aussi tamit dañ koy ñaanal, parce que lii moom du buletis moom ak sama maam. Ku yàgg bëgg sama maam la, ku yàgg dimbali sa maam aussi la, nit ku baax tamit. Kontaan naa trop, di ko ñaanal Yàlla gën ko xaara àjjana daal. Si soppeem sëñ Babacar tamit, xam naa teeru na ko comme ni ko kii waxee, mais Yàlla ñaan daal du doy, ñaan moom du doy. Ñu koy gën a ñaanal rek, incha Allah, fa mu nekk gënal ko fi mu jógee nii. Kontaan nañ vraiment, parce que lii tamit yombul, lii moom yombul, parce que lii boo xoolee, du ma ni c'est la première fois mu am fii nii Kër Moussa benn jigéen bu mën a am turandoo yëpp, mais macha Allah daal, Yàlla na Yàlla dogal ba ñun ñi ñëpp ñu sut ko fan, Yàlla dogal ñu jël ci jikkoom yi, jàmbaarteem nga ak maanuteem ak jullite woon ba mu nekkoon taalibe Cheikh bu mag, bëggoon sëñ Babacar ba ñëpp xam ko. Yàlla dogal ñun ñëpp ñu jël ko ci loolu noonu. Kontaan nañ trop vraiment, merci.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.